Ca la nga xam ne moo xewoon Assemblée nationale démb, ñu tuddee ko kon acte de barbarie, maanaam la nga xam ne nii wax fa dëgg neex Yàlla sa àll ba rek la jekk. Dóorante bi ak arène nationale ba nga xam ne mbëri fa la ñuy daje. Ñaari député nee nañu ñoo agressé seen benn naataango, ay député yu doon defante. Ñu ne nag flagrant délit, flagrant délit mën na ci am yoon, ndax nag pour motif coups et blessures si ab soxna bu nga xam ne nii wala député bu nekk en état de grossesse. Yéenekaay bi foofu la génnee: des députés à couteau tiré, l'intérêt des populations négligé. Loolu umpul kenn, askan wa ci boppam dañoo jàpp ne député ya nekk Assemblée nationale, rupture bañ doon xaar si ñoom amu fi, amaana sax dafa gën a yées. Dafa mel ni yittee askan wi taxu leen a jóg. En tout cas yéenekaay bi foofu la génne. Forum du justiciable ne kon nag loolu faw ñu condamné ko, nañu ko condamné te nañu appel au respect.
Ndax ñoom condamné wu ñu Mame Diarra Fam 2019?
En tout cas Forum du justiciable bu 2020, 2022 bi ñu nekk, bu 2022 bi ñu nekk, nee nañu ñoom ñu ngi condamné ñàkk respect bi nga xam ne ni wax fa dëgg neexal moo am sa Assemblée nationale. Yéenekaay bi ñëw ci ignorance, paresse, manque de temps, les bibliothèques fermées. Nemmeeku nañu ko nag, ndax nag bibliothèque yi daanaka kenn dematu si, xale yi liirtuñu, ñu ngi jàkkaarloo portable yi.
Téléphone.
Waaw, portable yi moo leen gën a amal njariñ livre yi, maanaam di lire ak ñu xeesoo œuvre au programme ñu si bëri duñ ko jeexal. Donc yéenekaay bi dikk na ci bibliothèque yi nga xam ne yu si bëri dañ ko tëj. Université Amadou Mahtar Mbow, 7 at gannaaw liggéey ba, président Macky Sall jot na ko inauguré ni ki démb. Rafetlu na pragmatisme bi nga xam ne moo ci am ak tolluwaay liggéey ba, melokaan bi, maanaam rendu bi. Kontaan nañu si lool nag ñoom njiitu réew président Macky Sall ci université bu bees bi. Ñu àddu jëmale ci sortie Aminata Assome Diatta ci mu doon sàkk ñu andi ay leeral ci takkader boobu nga xam ne moo faatu, ñaar ñi réeroon lii ba kenn ki faatu ba ñu denc ko. Waaye nag sortie Aminata Assome Diatta boobee de, Souleymane Ndiaye jàppale ne kon daf ko ñaawlu, ndax nee na du waxtu wi. Walf Quotidien.
Souleymane Ndiaye waxul dara, Souleymane Ndiaye waxu fi dara. Aminata Assome Diatta li mu wax dëgg la, dani bu ñu nee ba ñuy assurer suñu sécurité, ñoom amatuñu sécurité, ku ne war ngaa tiit, waaye loolu du waxu dëgg, moom bi moo waxul dara.
Souleymane Ndiaye nee na fu mu nekk du waxtu wi nga xam ne moom la ko war a waxee.
Ah kay.
Moom foofu la génne ci yéenekaay groupe des médias. Walf Quotidien moom fi mu génne moo di sa pencum ndawi réew ma, la République giflée, askan wi ci boppam la ñu mbecc. Waaw, ndax li ñu nemmeeku sa Assemblée nationale, yéenekaay bi nee na askan wi la ñu mbecc, ndax nag gis nañu ay député yu nekk ci opposition bi yu dóor ki nga xam ne moo di Amy Ndiaye ba mu yeewu jee sa l'hôpital. Nee nañ ñu ngi urgence. En tout cas yéenekaay bi di Walf Quotidien moom moo génne foofu: vente de maillot et gadgets des Lions, la bonne affaire des commerçants. Loolu dëgg la, man maa koy témoigner, ndax nag bésu match bi, bi ñu amee ndam, bi ñu génnee lu ci gën a ndaw a ndaw nag, boo génnewul 2000 duñ la ko jaay. Waaw, gadget yi nga xam ne moo am vert jaune rouge, yow na tax vert jaune rouge rek am étoile, donc nga gis ci sa bopp. Yéenekaay bi foofu la génne.
Période bi la.
Ah kay, période bi la, fi ñu toll la, loo jaay mu jar fu mu nekk, lu na laal vert jaune rouge rek. Walf Quotidien dafa ñëw ci Reporters sans frontières ba nga xam ne moo demoon seeti ji Pape Alé, taskatu xibaar bi.
Walf Grand Place.
Walf Grand Place, waa Grand Place du sax Walf, waa Grand Place. Voilà, parce que soppi nañu tur bi. Ñoom Nazib Sagna, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, ñoom ñoo yor ak ñoom Oumy Diakhaté ak ñoom Jaraaf, sama mbokki journaliste yi nekk Tëngéej.
Mame Mbaye, Mame Mbaye, si yéen fajar ngeen commencé nuyoo 15 minutes.
Waaw, bàyyi ma continuer parce que ay taskatu xibaar lañ, samay naataangoo sa Ñoo géré waa Grand Place.
Ah kay, nuyu naa leen. Waaw.
Alors waa Grand Place ñoom ci boppam dikk nañu ci Reporters sans frontières ba nga xam ne demoon nañu seeti ji njiit la, demoon na seeti ji Pape Alé Niang sa kaso ba. Mi ngay fàttali njiitu réew mi président Macky Sall ay waxoom, moo fi waxoon ni ci sama régime kenn du fi tëj taskatu xibaar. Nee na ko yaa ko waxoon te mbir yi wax waxeet lay gën a niru. Aliou Cissé fu mu nekk nii nag, souvent critiqué dans ses choix, Aliou Cissé se retrouve toujours avec son public. En tout cas lu mu ci man ci doon, rendez-vous bi jot na ba noppi. Donc nag di dimanche la, nañu toog di xaar rek. Yàlla nañu Yàlla may ndam, Angleterre doon pomme de terre. Le Témoin dafa ñëw ci député bi nga xam ne dañu ko mbéj di Amy Ndiaye si Assemblée nationale, ñu soppi ko arène, arène gladiateur, ndax mbiri kat si la doon nuru ya nga xam ne moo xew sa biti réew, yëkki tànk kajj jëmale ci ab soxna, bataille rangée, ay saisi yi daal di jolli, saagante yi. Amy Ndiaye ñibbi, ñu daal di koy mbécc. Am naataangoom bu bokk ci PUR la ñu wax: le spectacle offert hier dans l'hémicycle était tout simplement navrant. Donc askan wi gis na ni ñu ko doon ñaawloo la nga xam ne moo xew sa Assemblée nationale. Troisième mandat bu ak amnistie Karim Meïssa Wade, longue détention préventive yi, bracelet électronique yi Ismaïla Madior Fall démb amul dara, mayuñu ko ci dara. Sa Assemblée nationale, député yi façon laaj bu nekk laaj nañu ko ko démb, ndax moo doon jàkkaarloo wax député yi. Sur soi dafa ñëw ci gagner cette Coupe du monde. Loolu moom wax fa dëgg neex Yàlla moo tax a jóg suñu équipe nationale bi.
Ismaïla Jacob, arrière gauche bu sunu gaynde la ci seqal waxtaan moom Source A. Nee nañ nag dinañ essayer benn meilleure organisation bu nga xam ne dana tax ñu am ndam ci kanamu Angleterre. Ami Ndiaye ak nag yóbbu nañu ko sa urgence. Moom député bi ne ñu dafa nekk en état de grossesse. Ak nag kajj bi ñu ko kajj, nee nañu si biir tax na fu mu nekk nii moo ngi urgence. Ñoom seen i naataangoo ñi ngi ñaan.
Dañ koo kaj ci biir.
Waaw, gis nañ vidéo yi, yaa ngi gis vidéo mi ngi circulé ci biir wala ci dënn wala fu mu ci manti doon, tànk bi jib na dal ci ki nga xam ne moom mooy Ami Ndiaye. En tout cas dafa nekk en état, mi ngi urgence. Ñoom seen i naataangoo ñi ngi ñaan mu mucc moom ak doomam. Yéenekaay bi dikk na ci ak groupe parlementaire bu jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar amal nañu janox taskatu xibaar yi démb. Inauguration bi université Amadou Makhtar Mbow bu Diamniadio, l'avènement d'un projet pédagogique majeur, ndax nag université la bu mucc ayib, yuux gu mujj gi, dernier cri. Donc lépp luy ay jumtukaay yu nga xam ne nii am na si daaray kawe yi am na fa, def nañ ko ba mu mucc ayib. Donc jàng rek la ñu sant li nga xam ne moom mooy étudiants yi. Parrain bi di Amadou Makhtar Mbow may na leen bibliothèque am bu nga xam ne 10 000 ouvrages mi ngi ci biir, moom may na leen. Kon nag lii rek faw ñu nafar jàng mu am qualité la ñu bëgg. Réew mi quotidien dafa ñëw ca pencum ndaw réew ma. Réew mi quotidien, pencum ndaw réew ma, violence assemblée nationale, l'institution balafrée. Yéenekaay bi ñaawlu na ko. Mimi Touré nag démb bi mu jàkkaarloo wax naataangoom bi di Ismaïla Madior Fall, moom mu ngi ko doon wax nag ne que tey jii nag da nga war rek mu leer pour ou contre ci troisième candidature bu président Macky Sall. Moom Ismaïla Madior Fall la mu ca tontu, dinañ ci dëkk ci biir xibaar yi. En tout cas yéenekaay bi foofu la génne di Réew mi quotidien. Le quotidien dafa ñëw ci assemblée nationale, benn député bu nga xam ne ni daanaka dañ ko dóor ci anam gu jéggi dayoo, bañ koy bàccari xewar, yaa yaakaar naa ne mu mujj ca l'hôpital. Claque de fin, Amadou Niang et Massata Samb, nee na ñaax ñi ci Yewwi la ñu bokk, ñoom ñoo acharné wu ci soxna si di Ami Ndiaye ñii bi le évacué nañ ko l'hôpital gannaaw ba mu amalee ab malaise. L'Observateur dafa ñëw ci barbarie ba nga xam ne moom noonee la ko tuddee à l'état pur, mais jeu de mots la andi, pur comme parti bi, le film de la honte, la gifle de Massata et les menaces de plainte. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci faram fàcce la nga xam ne moom moo am comme actualité ca la xewoon démb sa assemblée nationale. Defante gi dikk na également gëstu si dunduk Ami Ndiaye mi nga xam ne ay jaar-jaaram, mu tuddee ko Ami Ndiaye la rebelle de Ñiibi. Nee nañ koo xam ne nii wax fa dëkk ku bëri xadar la moom Ami Ndiaye. Yéenekaay bi dikk na ci l'info.
Waaye léegi Mame Mbaye, doguma la, lii am ni mën na ci dindi malaanu kiiraay ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef gi, yow Mamadou Fofana.
Flagrant délit.
Waaw, flagrant délit, dañ ciy dindi seen immunité parlementaire.
Oui, Non, bu dee flagrant délit la moom, du ñu xaar ay immunité
Loxo si poos.
Ah, dañ
Je pense que moom moo daloon député.
Député kii nan la tuddati?
Kii doon xaalis.
Bougazelli mi ñu doon Mi ñu doon wax ci wàllum faux billets yi.
Bougazelli. Faux billet. En tout cas loolu yëpp dina bu ñu toppee actualité bi, xam nga gars yi moom dinañ topp actualité bi ba lépp lu ci luñ ci mën a jàpp rek dinañ ko ci am. Libération dafa ñëw ci rapport 2020 2021 ARMP, rapport bi nga xam ne loo ca teg loxo ñu ne la secret défense si ñenn ñi. En tout cas ñeneen ña ñu joxoñ baaraam bokk na ci pharmacie nationale d'approvisionnement, ñoom it ñi ngi ci biir. Jàppale ne mairie bu Malika mi ngi ci biir. Dakar Dem Dikk moom nee nañu moom la fa am nag si gestion bu mujj bi jéggi na dayo. Ministère de la culture et de la communication, achat de matériel de protection contre la Covid mi ngi ci biir. Mairie Hann Bel-Air, les daara présumés bénéficiaires ñu ngi ci biir. DR moom dafa mel ni dafa yoroon ak deram rek, fu mu ko soob rek mu dóor fa. En tout cas moom it mi ngi ci biir ci rapport bi, joxoñ nañu leen baaraam. Yacine.
Seen rapport bii.
Rapport bi kay kenn xamul lu mu doon. Ñaar dong lañ ci tàcc, ñu des ñëpp moom ñu ngi ci biir soos bi. Ñu jeexalee l'exclusif gannaaw ba 8 heures jot na ba tegal une minute.
Mais PNA moom saw ay marché 4 milliards yoo xam ne amul benn dara lu koy justifier.
Ah, kii secret défense.
Ah.
Secret défense. Gars yi boo laalee ñu ne la secret défense, dossier bi.
Odia lu mu wax ni?
Secret défense. Odia dafa ñëw ci Soham El Wardini, ex maire bu Dakar. Xam nga ne dafa bokk moom ci ñi pointé du doigt wala sax entre guillemets épinglé rapport ARMP bi. Moom nag nee nañu fu mu nekk wañ nañu ko ba mu set daal di kepp. En tout cas ñu ngi xaar nag boobee lan lay andi. Waa ARMP ñoo def loolu, bokk na si ñi nga xam ne dañ leen lessivé. Alors soxna yi nag ñoom ñoo taxaw yor seen pancarte di wax ne touche pas au sexe faible. Lii dafay revenir un peu ci la xewoon sa assemblée nationale ci seen doxum ñaxtu, ndax am nañu ko improviser démb, doxum ñaxtu sa buntu assemblée nationale.
Très bien, aywa, 8 heures jot na, ñu ànd seeg
2019 bi rek. Nañ ci boole waale bu 2019 bi rek.
Ah, ñu boole waale ko ci. Nañ ci boole waale yëpp. Assemblée nationale fit na.
Waaw, alaaji, ñu dem.
Ayca.
Da ca gën a fës.
Alors ñu wax ci dégâts yi am ci géej gu yëngatu fële ca diwaanu Guéréo, la fa yàqu ci gaal bari na lool. Assemblée nationale ak jigéenu Benno Bokk Yaakaar ni daañu kalaame. Lu mooy loolu itam, Adji Sarr, Ousmane Sonko nee nañu daañu jàkkaarloo ci kanamu àttekat bi. Des na ko waxtaane ci xibaar yi. Laataa ñu ñëw ci xibaar sport di ci ànd ak Baye Mante Mbuub, ndax keppe xibaar yi yéen kay ak Mantoulaye Thioub Ndoye, faram fàcce gi ak Mambey Ndiaye.